Jeylaani Puy.
Borom Suisse.
Sa xarit.
Ah, kooku mënuñu koo bañ a nuyu.
Borom Mbaaw.
Ñi ngi am ci mo borom Mbaaw.
Waaw, ku baax.
Di
Baayam mooy Ablaye Pouye.
Alaaji Ablaye Puy.
Ndeysaan.
Di magi Seyna Umar borom jaasi ji.
Dëgg la.
Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel. Waaye damay dem Canada nag.
Il faut nga dugg Canada.
Ah, yow tam kër si Bakary.
Kot si Bakary.
Non, lamb ji dañoo bëreegul moo tax.
Dëgg la.
Waaw.
Ah.
Kër si Bakary dajeem ak kële ñëwagul.
Doom day Mambay.
Mambay.
Waaw, Mambay Mané.
Mambay Mané.
Waaw, depuis Canada.
Bul fàtte ni kër si Bakary dafa war a daje ak ki nga xamante ne mooy Ama neex.
Waaw. Ama neex. Waaw.
Lamb ju rëy rëy rëy.
Combat bu neex ak noonu.
Combat bu neex. Ñu ngi koy nuyu.
Loolu Buzz Pro moo ko tëgg.
Buzz Pro, waaw.
Loolu Buzz Pro moo ko tëgg, mu war a nekk combat bu neex.
Boucar.
Waaw.
Dafa mel ni arbitre ils sont en place.
Ils sont pas
Waaw, léegi nag.
Les arbitres sont en place.
Waaw.
Léegi nag.
Dañuy def premier appel.
Boo gisee ma la doon wax sànq.
16 heures jot na.
Ni la 16 heures jot na.
16 heures jot na.
Waaw.
Léegi nag géew bi dafa am borom.
Léegi instant bi boroomu géew bi mooy waa CNG ak arbitre yi.
Ñoo moom géew.
Kuy dugg, kuy dugg.
Waaw.
Géew bi dafa am borom.
Dafa am borom. Dëgg la.
Borom bu xësee ñëw.
Waaw.
Borom bu xësee ñëw. Mooy arbitre yi. Léegi kuy dugg ci géew bi, da ngay tàggoo.
Waaw. Da ngay tàggoo.
Pour ñëw rek dugg ci géew bi nii.
Ah.
Léegi jeex na nag.
Waaw.
Da ngay tàggoo.
Waaw.
Ñu mën laa bàyyi.
Jox la ndigal nga soog a ñëw.
ci biir géew bi.
Dëgg la.
Léegi nag personne non identifiée yi doon ñëw sànq di gas dootuñu dugg.
Waaw. Dootuñu dugg. Dëgg la.
Moo tax ñu ni heure de jeu bi na mbër yi di ñëw À l'heure.
Waaw. À l'heure. Waaw.
Mën a def li ñu bëgg a def avant arbitre yi di siffler.
Dëgg la.
Mais tey dañu jàpp ni
Ah, Zarko, waaw.
Léegi nag.
Zarko ngi noonu di génn.
Waaw.
Andala.
La ilaha illallah.
Zarko ngi noonu di génn, ndeysaan.
Ndeysaan, Zarko ngi noonu di génn.
Waaw.
Di jubali arène nationale.
Lii daw na yaram.
Waaw, Zarko ngi noonu.
Grand Yoff kenn desul, ñëpp génn nañu.
Papa Papa Bari Bari ngi noonu moom tam di tuus.
Ndeysaan. Kon ñu may Papa Bari Bari mu tuus.
Waaye Zarko ngi noonu di génn këram.
Ce.
Arbitre yi nee naa leen ils sont en place. Premier combat de la soirée, Boucar Ndour.
Ndeysaan.
Fils de Mbaye Gueye la nekk ak bébé Ama, ñoom ñoo war a njëkk a bëre.
Waaw.
Tey fii ci journée 22 juin bi.
Mbayang Luum a ngi noonu, séeri Papa seen xuut. Ñaareel xaritu jëkkëram Mbayang Luum, la voix d'or.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Papa Bari Bari lay woy noonu muy tuus.
Ndeysaan.
Loolu tam da si am solo.
Donc on a fait 2 heures de temps. Ah, ñu bàyyi ñu waa deuxième heure ñëw ñu seetaan
Ñu saataan tous après, waaw.
Tàggu.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Ibou Afia ñëwal nga tuus. Ibou Afia ñëwal nga tuus. Ibou Afia ñëwal nga tuus. Ibou Afia ñëwal nga tuus, ñoo ko may présentation. Ay ca premier combat de la soirée. Ndeysaan. Deuxième combat, ngeen préparé Boyka Aïcha Fils du Tigre. Aïcha Fils de Mbaye Gueye. Aïcha Bébé Ama. Boyka nga préparé yaa Fils du Tigre.
Zarko dugg si na. Ndeysaan, ànd ak Sa Touba.
Ndeysaan.
Yore ñaari ginaar.
Ndeysaan.
Ginaar bu weex ak ginaar bu xonk.
Mais sëru rabal yee ma ci jaaxal.
Sol yére, sol drapeau Sénégal.
Ak sëri rabal.
Waaye wekkoon na ay sëru rabal.
Waaw.
Sëru rabal nag, ku ne xam ne mbiru cosaan la.
Wallaay, loolu dëgg la.
Sëru rabal ay sër yu ñu ñaw la.
Wallaay.
Mu nekk ay sër mystique yoo xamante ni tey.
Ndeysaan.
Grand Ibakan bu alpulaar souvent am nañ seeni sër. Séeréer yi am na seeni sër nu ñuy mel. Njaago yi ak joolaay seen sër am na nu muy mel.
Saraxule yi.
Waaw, saraxu lay. Sëru rabal, ku ne xam ne c'est une page mystique boo xamante ni tey. Gis nañ vraiment à chaque fois muy lël, muy ceet, muy ngente, muy yenn bés yu mag yi, nit ñi dañ koy sol. Parce que ay sër la yoo xamante ni tey day am ay protection yu muy def tey si doomu aadama bi. Gis ngeen Zarko, ndeysaan, dugg si na si stade bi. Il a franchi le seuil de l'arène nationale à 16h05 minutes fii si arène nationale, ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Sa Touba. Sa Touba daw na def 100 mètres, ne gars yi lan la, lan ngeen di tiit? Zarko barki démb bu muy def point de presse am daf ko wax, mu ne kuy tiit wala ku am la sikki sàkka, toogal xaar ma, toogal kër ga xaar ma, ma dem jëli ko. Zarko ngi noonu àndala borom bopp si ndax.
Def ay carax.
Borom bopp yabooy.
Sol ay carax.
Sol ay carax.
Ndeysaan.
Tey nag mbër yi Mbër yi sol ay carax tey bëri na.
Loolu dafa am solo. Waaw.
Parce que gis nga double moteur bu muy dugg si ay sarax la sol.
Tegtal la.
Souvent mbër toll foo xamante ni tey faaw nga am sëriñ bu xam saraxu làmb ji.
Dëgg la.
Tey mbër mën nga bañ a am ngemb lu dëgër sax, waaye boo amee sëriñ bu xam saraxu làmb ji.
Waaw.
Sarax bu rek mën na laa dimbale.
Dëgg la.
Sutura la ci bés bi.
Waaw.
Souvent loolu da ci am solo, xam sa sarax wala xam saraxu bés bi. Zarko ngi noonu.
Te li ci gën a yeewu tey. Li ma la wax ci drapeau national.
Zarko dugg si na. Waaw.
Tey dafa mel ni dafa am lu ci xew.
Waaw. Ndeysaan.
Mooy Fils de Tigre bi mu dikkee.
Waaw.
Dafay andi benn morceau bu jaune sànni ko ci digg géew bi. Yàlla dogal Zarko ñëw sol mbubu bi nga xamante ni si tey mooy drapeau Sénégal. Loolu am na solo. Léegi nag
Premier combat de la soirée, ñu ngi koy waaj a siffler.
Diggante Bébé Ama bu Géejawaay.
Ak bébé.
Fils de Mbaye Gueye.
Ak Fils de Mbaye Gueye.
Mais nag tey waroon nañu avancer heure bi.
Waaw.
Ndax amuñu 10 combats, 9
9 combats la, waaw, 9 combats la, waaw.
Waroon nañu mën a avancer tuuti heure bi.
Waaw, même bu dee 20 minutes, 20 minutes sax.
Non, 30 minutes sax.
Waaw, 20 minutes sax baaxoon na.
30 minutes, ci été lañ nekk.
Waaw. Arbitre Sitor Ndour, arbitre sifflé na combat bi. Diggante Fils de Mbaye Gueye ak Bébé Ama.
Mais Fils de Mbaye Gueye li muy bëre ak bébé Ama baaxul de.
Fils de Mbaye Gueye ngeen jàkkaar loolu moo tënd bopp bi.
Bébé Ama dafa yeewu de.
Bébé Ama moo ñu woon ginnaaw, moo jóge école de lutte Balla Gaye.
Balla Gaye ko yar.
Bébé Ama, Fils de Mbaye Gueye cokaas na.
Door na.
Cokaasaat na. Fils de Mbaye Gueye, Bébé Ama xeex. Fils de Mbaye Gueye ak Bébé Ama mbaa door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu. Fils de Mbaye Gueye laali na ko, tegal.
Fils de Mbaye Gueye daan na.
Fils de Mbaye Gueye daan na Bébé Ama. Vite fait, bien fait.
Waaw.
Fils de Mbaye Gueye daan na mbaru Paul Almami bi.
Mais
Paul Almami daan nañ sa mbër.
Waxoon na ko ko.
Gën a bëgg combat bi.
Baat ak tontu la.
Daf ko gën a bëgg combat
Da koo gën a bëgg combat bi.
Te waxoon na ko ko ci signature Waaw.
Lii la war di bëre. Ñëw di bëre teg tegi.
Dëgg la.
Fils de Mbaye Gueye daan na Bébé Ama, jël ba rëy na. Vite fait, bien fait. Jël ba rëy na.
Leen kii.
Ma ngay daane barrière, jàpp leen ko. Fils de Mbaye Gueye daan na, jël ba rëy na. Ma ngay jooy, ma ngay xiiru. Fils de Mbaye Gueye ndeysaan daan na Bébé Ama, jël ba rëy na.
Ndeysaan.
Waaye Zarko gi noonu bëgg a dugg si biir géew bi.
Ndeysaan.
Ànd ak Sa Touba.
Sa Touba.
Ndeysaan, ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Ada Bakhoum.
Na tàggoo rek.
Préparateur mystique, le sorcier.
Na tàggoo de.
Ndeysaan, ànd ak ki nga xamante ni mooy requin, mu nga noonu si ginnaawam.
Na tàggoo.
Ndeysaan, ànd ak ki nga xamante ni mooy Lamine Bara.
Bu ko dee def na tàggoo.
Tey waa Grand Yoff ak ko
La nga waxoon moo ñëw nii.
Boucar.
Waaw.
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 Boucar, combat bi ñëpp doon xaar léegi mu commencé.
Waaw.
Diggante Fils de Tigre ak Boyka.
Fils de Tigre ak Boyka.
Ah.
Loolooy deuxième Loolooy deuxième combat de la soirée.
mooy deuxième combat de la soirée. Gars yi dem leen jëndi seen code.
Loolu nag voyez les images au ralenti, combat bi opposé woon diggante Fils de Mbaye Gueye. Gis nga fii la jëlee ay coups. Réer jëw song, gis nga ko. Mu jëm ko wóyali tegal 16. Rek ànd ak moom plaqué ko, daan ko jël bu rëy.
Boy ba.
Fils de Mbaye Gueye xale bu am avenir Waaw.
Fils de Mbaye Gueye. Dafa indil xale bi safara.
Te dégg naa jënd na xaalis bu bëri.
Te mayu ko dara.
Ba pare xale bi muy bëreel.
Waaw.
Indiwul dara.
Dara.
Xoolal xeex bi.
Waaw.
Fils de Mbaye Gueye ngi ci suuf. Xale bi dafa
Waaw, coup bi nag.
Da ko kaw, waaw.
Dafa benn.
Da ko kaw ñaari yoon.
Waaw, ma nga dafa benn.
Parce que amul garde.
Amul garde.
Waaw, garde bi baaxul.
Kuy ñu ko dóor yëpp daf ko jël.
Daan na ko jël bu rëy.
Loolu moom moo tax mu perte combat bi.
Garde bi baaxul.
Waaw. Mbër day am garde.
Fils de Mbaye Gueye bi gëm naa Alburax.
Bëree dóor la ñu wax.
Dégg naa Alburax, gëm naa Alburax tëggalaatal ko.
Waaw.
Ah waaw.
Parce que nee na fay na boppam ba fay adversaire am.
Gis nga lamb ji.
Waaw, loolu dafa mel ni Baye Ndiaye doon na ko wax.
Lamb ji li ma la ci mën a wax mooy boo mënoon a bëre ci lamb ji.